Jëf mbokk yi, mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Ah, nee naa la fu nitu lamb nekk rek dañ koy fekk jëli ko jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel à tout moment. Tey nag maa ngi fi nga xam te mooy Géejawaay, fi nga xam ne mooy école di Papa Kane. C'est si le grand lambologue, le grand technicien lamba Leuz, moo xam nit li ko nga xam te ne bii su waxee ci lamb nit ñi dañ koy bàyyi xel di ko teewlu. Ñu seet si ko nag, waxtaan ak moom fi lamb toll ak fi lamb taxaw ak lamb yi nga xam ne taxaw na ne suñu kanam. Am na bu ci xew léegi nag bu may dégg ci suuf, mais naa ci ñëw benn par benn. Leuz, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw Thier, maa ngi lay fay di la ziar yow it, di masawu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp àq, di leen baal àq. Waaw, di sàkku si ñoom ñaan, di leen ñaanal. Waaw, di nuyu waa école bi yëpp. Waaw, li commencé si cat li ba si kaw, ku lim da ngay juum. Yow gis nga li fi ne. Waaw, après loolu dañ koy close, après dañ siy ñëw. Mais di ñaanal ñi ko sancoon, muy ay père Papa Kane, ay Langsaane. Xam nga école bi dafa yomb si dimbali nit. Waaw, lépp loo doon wax naan bu nit doon dund ma dimbali ko, mu dem dimbali woo ko, doo dimbali kenn, du dëgg. Waaye suñ borom day may nit buñ ko yaree bàyyi ko si école, war na mën a xool nañ ko yaree ba xam fan la koy yóbbu. Est-ce que dégg nga fi may waxee? Xaayaan ku dégg séeréer, parce que tey jii fii ay maga ko fan samedi, ku si mel ne Langsaane gisatoo ko, ku si mel ne Papa Kane gisatoo ko. Fii ñi fi nekk mooy ay ñoom Jigaan, ay ñoom Ibba, ay ñoom Boy Caam, ay Bas ñoo fi nekk ak ndam si Yàlla sa di profité di ko ñaanal. Waaw, di profité di ko ñaanal. Mbër la, mbër bu mbër balaa wér am 45 ans wala mu am xaalis, mais fekk amul xaalis du wér, garaawut. Waaw, di profité di ñaanal ñi fi jógee, muy ñoom Cheikh Thiam ak ñëpp. Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi déglu école bi, boo nee Cheikh Thiam dañ koy xam. Te dañoo am rêve yoo xamante ni gars yi xam ne ñun dañu koo topp, làmb dañ koo topp. Yow fii ku fi nekk rek ba mbër soqi ko fi ba am xaalis ba dem Italie bàyyi la fi, boo warul am xam-xam, xaw ma kañ ngay am xam-xamu làmb. Moo waral buñ exploité da nga naan làmb mi ku ko xam la, lu leer lañ wax, parce que fii laa xamee, parce que fii fi ngay nekk ku amul doole ñëw fi di jàng bëre ba mën bëre si sa wet ngay seetaan. Kon boo demee ba seetaankat boobu nga mën koo bëreel, di nga mën a bëreel ku ne. Est-ce que dégg nga ma? Nit ñi bàyyi si xel bu baax te xam ne làmb daa ñëw pour dresser, mais munu ma yor lii di yàq làmb. Na si ñëpp bàyyi xel.
Léegi nag bëgg naa xam taxawaay écurie Papa Kane ginnaaw comme ni nga waxoon, ñoom Langsaane, ñoom Père Papa Kane ñi fi nekkoon te nekkatuñ fi. Tey ñi fi nekk ndaw ñi di ko doxal, ndax doxal mi ngi tegu ci yoon? Am na yaakaar ne li fi mag ñi bàyyi woon dina continuer wala day mujjee ki?
Non, mi ngi continuer. Dañuy ñaan Yàlla mu dolli. Ñaata champion lañ fi génne? Ay Marle, ku xamul Marle xamul. Ay Mbenge, ah, Langsaane numéro 2, ah, ku la xamul amul. Ay Gabaar, ah. Kon école bi mi ngi si sant, école rawu ko. Ay Pape Thiam numéro 2, tolof tolof ko fi bàyyi, mais fa ñoom caatu Yoof romb romb na ko. Hop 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 hop, maa ngi koy pare nag pour mu ñëwaat. Waaw, xaayaan ku dégg séeréer. Waaw, na ko ñëpp ñaanal nag, parce que làmb daa soxla quoi, te damaa am ay blessure, ay mbër, te suñu borom rek moo ma ko tekkoon, mais suñu borom moo ko mën a teggiwaat ba mu set, ba booy bi ñëwaat si école bi. Mais xoolal Marley guy gi, Marley booy bawal boo kii Marley nu ko kii nu mu tuddee mbay guy gi du taxaw na. Marley kii nu mu tuddee Marley soq du fii lañ ko préparé. Pape Thiam fii lañ ko préparé. Ay Atrouma numéro 2 booy buñ ay aatu mi ngi nii. Xoolal kii ni mu toj làmb, bëre naag ay ñoom loo ndaam, mais booy ñeme wuñ ko. Ay Arsenal mi ngi fi, booy ñeme wuñ ko. Ay Maxi Crazy, ah, ay réparé, ay caatu, ay Pape Thiam numéro 2. Jali 2 mi ma génne barki dee moo Njaay toj na ba saatu bëre booy kii bi bëre ñoom Ada Fass bi. Jali 2 bëre na si. Xoolal la mu bëree poids lourd bi, lu ko dàq am na fenn, parce que fii mosuma fi génne école mbër mu may xalaatal ku mu jàpp. Boo demee CNG, samay booy ñi ma wu ñoo jël seeni avance. Mais lan mooy loolu? Léegi làmb ku mu am nday la ak ku mu amul nday. Nañ bàyyi loolu. Ñoom managers yi ñoo war a jël booy yi di leen boole. Mais da ngay yor benn ñaari booy yoo xamante dañoo war a laale, nga xam ne sa booy bi moo ëpp xaalis, mais booy bi yoo ko mën te combat boole na leen, gars yi du leen boole. Mbër yu bëri xam nañ fi may waxee, parce que il faut manager yi ubbi porte yi, que le maire gagne, taxawee taxawaayu que le maire gagne. Ki néew xaalis ak ki am xaalis nga yemaleen benn cër, bu ko defee làmb mën a neex. Chaque jour ki ëpp nit mooy jaayaale que le bëye. Waxal parfois nga def vidéo, mais am na ñoo xamante ni ñoom ngay def miniature, waxal pour vidéo bi nit ñi mën kaa seetaan.
Mais am na ñoo xamante ni boo leen defee miniature, xam nga duñ ko seetaan. Mooy mbër mi am xaalis ngay jël boole koog bi amul xaalis. Gaston xam nga fa la leen mënee. Gaston day fekk mbër mu ràmm, mu boole koog mbëru jànq. Est-ce que comprends nga? Kee bu fay gi seeree, kii fay gi du seer. Xoolal si xaalisu kii lay jël yokk si kee, mu jiboo te du ko sañ a bañ, parce que musul bëri xaalis bu toll noonu. Loolu ne si promoteur yëpp bàyyi xel, waaw.
Muy lu am solo, mais lamb moment bi mi ngi dox wala doxul?
Non, mais yow loolu yéen laa ko war a laaj. Mi ngi naaw wala naawul?
Non, yow delloowaat naa la ko yow.
Mi ngi naaw wala naawul? Sénégal xam nañ si dara. Lambi Ada Fass sawaay rek mu fees. Bu dof yi ñëwee fu mu jëm? Hop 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 hop, bàyyil xel loolu.
Mais tamit boo déggee ma la ndax mi ngi dox am ci benn côté, mi ngi dox ci ñenn ñi, mais ci ñeneen ñi gisuñu seen bopp ci làmb.
Non, xoolal sang ñëpp. Loolu suñu borom rek ko mën. Mais am na ñoo xamante ni ñu ngi ne seew gis ku leen tëggal. Billaahi amuñu fuñ ko jooy. Mooy mbër yaa ngi si école yi, xoolal booy yi ay ñoom garbaase, ñoom ñëpp a ngi si biir école bii. C'est xoolal mosuñu def lu métti te làmb pour ñu jël seen i combat problème la. Léegi booy dañuy entraîner ba pare di tëdd. Xoolal ay booy, xoolal booy bi gën a ndaw bi ma génne si école bi, am na tur muy Brésilien. Bàyyi nga xel loolu. Te pourtant Brésilien làmb fayagu ko de, mais bëgg-bëggam mën na tax sax mu am tur woowu. Parce que làmb nekkul si loolu. Làmb da ngay gis mbër mu mënul bëre, ñëpp di ko yuuxu. Nga gis mbër mu mën bëre, kenn du ko sax lijjanti. Xoolal Tony, 10 combats la am, 10 victoire. Kooku boo koy bañ, loo koy bañee? Waxal.
Kon gars yi ñu ngi coow digganteem ak Mor Kankang.
Te Tony moom mooy jënd xaalisam 1 million birig bee. Yow xanaa kooku war nañ kaa tëggal. Moom wax ñaata yoon la leen ku ma tëggal làmb ma jënd cinq bolok si xaalisam. Mais kon xanaa bëggoo xaalis rek.
Léegi tey jóge na ci victoire bu rëy digganteem ak Mbaye Tine Junior. Moment bi koo jàpp ne mooy adversaire am potentiel?
Kan si?
Tony.
Non, Tony.
Keroog maa ngi gis digganteem ak Mor Kankang, keroog stade xaw na métti.
Moom Mor Kankang combat la.
Lu jaaru la.
Mais lu koy te Mor Kankang lan la ko ëppalee combat? Mor Kankang si neuvième combat am, 10e combat si la dugg mu neex bi. Waxal. Tony ak Talfa combat la. Waxal. Tony ku ñëw baax na. Wala déggoo ma? Joueur professionnel ak joueur locaux bokkul. Moom professionnel la. Koo ko jox baax na. Bu ngandee baax na. Bu digg doomee baax na. Waaye bu mënul bëree doo àgg si Tony. Booy wax combat bi ñu ne la du combat. Moo tax il faut nga boole kook. Mais xoolal, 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 rakku Gris Bordeaux bi, chaque jour ma fàtte ko. Booy Maodo. Booy Maodo boo ko naree wax sax da nga koy fàtte. Mais booy bi lan la def làmb yu mel noonu? Waxal. Mais Maodo boo ko génnewul ba heure bi, kañ nga koy génne? Maodo musul tooñ làmb. Waxal. Chaque jour bu ñëwee day remplir contrat am, bëre te du arrière te day dox sa kaw booy boobu. Mais xoolal ni ñuy doxalee ginnaaw gars yi, seen rakki mbër yi ni ñu leen di doxalee. Mais pourquoi ñu génne Maodo moomu jox ko combat? Ñaata mbëre si nekk ba sàppi? Ah, bo kii ki nekk Yoof, Malick Niang, lu mel nii moo ko merloo ba mu bàyyi. Waxal. Ku mel ne kooku noonu muy entraîné te du gis combat, te ku mu daw nga daw. Booy lu nooy lañ bëgg. Mais génneel ñoom Maodo ñooñu nga xamante ne làmb ji gën a mën a neexaat, parce que gars yi ñu xeex si bëre ak fula ak fayda moom la ñuy bëgge. Mais ñu nekk fa di léewtoo, ñëppay taayal.
Tey su la promoteur joxoon ni la taamul ma ñaar ñii, comme Tony nga jox adversaire, comme maanaam nga jox ko Talfa wala nga jox ko Mor Kankang, bu dàq?
Non, moom Mor Kankang combat la, mook Talfa combat la. Ne neexul ba neexul, fu mu si dal baax na. Mais loolu galaa bi sax mën nañ ko kaa def. Bu leeree ne booy yooyu yëpp dañoo bokk, ñun waroon nañoo am six gala yoo xamante dañ leen a war a préparer si làmbu ren. Ñaar dem na. Te avant gala yi man maa leen waxoon bisaal leen gala yi, gala ñoom Njaay Tin taxaw. Xoolal, waxaan naa leen six gala moo gën. Booy ndaw yi jànk yi nii di ay ñoom Baaba Jaxal, ay Buur Siteu bu Ngor, ay ñoo ñëpp nga boole leen benn gala, génne benn 40 millions wala benn 50 millions, séddoo leen ko, di nga si gañe gañewaat si. Est-ce que dégg nga fi may waxe? Moo gën nga jël benn grand combat dem jox ko kii 100 millions, jox kii 100 millions, nga tëgg mbaxal moomu. Moo ñu gënal, moo gënal amateur yi te mooy gën a yee lamb, parce que di nga xam kan moo si jël pee. Tey jii Ama Baldé gala ba mu bokkoon moo si jël pee. Tey palmarès am la si buñ koy warante. Waxal, moo ko may lii mu am ti. Tey ay ñoom booy sëy gala bañ nekkoon ñu si jëlee deuxième moo leen may lii ñu may. Issa Pouye ñoom seen gala ba si Balla Gaye génnee moo ko may lii mu ko may. Kon gala mu day dundal làmb, day dimbali booy yi. Na si promoteur yëpp bàyyi xel te di ñu dimbalee amateur yi ay gala.
Loolu entre parenthèse, mais lamb ñu ngi jëm ci combat bu bëri coow, mu war a nekk la 5 diggante Modou Lo Ama Baldé. Combat bu noo ma ko mën a jàngatale?
Non, Modou Lo Ama Baldé wax naa si, dama la si ñamalaat, mais boo génnee si réseau yi xam ne ñam naa si ñamate si. Li ñuy ñaan mooy ñoom ñaar ñaari mbër yëpp yàlla nañ am jàmm, am wér, am dal, am respecté, parce que Ama day neexal rek.
Lees it du noonoowul. Man bu ma Yàlla mayee man ma am si ñoom ñaar ñëpp kenn seen numéro rek, Yàlla bu ma fanaan sama kër. Ñoom ñaari camp yëpp nag laa lay wax, amul ñu ngi may dégg ñoom. Kenn ku si ne na nga xool ba xam yow yor naa sa numéro yow, wala mus na maa ñëw sa kër yow. Kon amul kenn koo xamante ni war naa ko mën a ñàkk a respect ba du ma ko jox li mu moom. Mais làmb ji moo àgg foo xamante ni da nga koy dalal. Làmb ji dal. Ñoom ñu song waxu làmbaloog sax bàyyi mbër yi ñu aisé wu moo gën ñu long mbër yi ba mbër yi duñ mën a taxaw bu bis baa. Moo waral yenn saa boo dóoree ku mu jëm si kële, bu ma la fa fekkee dama lay remise ak la mu def. Waaw.
Léegi tey noo jàppee, noo gisee coow li nga xam ne am na ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, lu ko waral? Enjeu combat bi la wala tolluwaay ñaari mbëri la?
Non, non, làmb jee ni mel. Làmb ji mbaxalu xeer la, ku njëkk a jukki basa. Dégg nga waxa? Waaw, mbaxalu xeer, ku njëkk a jukki basa. Làmb newoon naa leen supp la, yeela nga sa mbàq nga sa xëtër nga sa. Tey làmb ji tax na ñu ne Ama Baldé moo ëpp doole, moo mën, moo gën a féete xale. Mais mbaxalu xeer la nag.
Njëkk a soob taxut a ñor.
Merci. Mbër nekk na si bay bëgg a dee dem naan nii rek di léewtoo jëmale suba. Waxal. Daan nañ mbër ba taay ñëpp ne xàmmeetuma ko, ñii xam, ñii paralysé, ñii toog si biir géew bi parce que fooge wuñ ko ko woon. Waaye mbër daan na nit ba taay nit na la alma sama xaalis lu ma la waxoon. Lamb ji li ci parier moo bari, mais na si gars yi am ay daluwaay bu baax, am respect, surtout respect bi, parce que ay cër lu ne mën nga kaa fekk marché conteneur am, mais conteneur yi cër mënoo ko fekk marché mukk. Nañ bàyyi xel loolu.
Ñu bàyyi xel loolu.
Waaw.
Enjeu combat bi tey, moment bi combat bi ci kan la gën a difficile?
Non, ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp. Mais booy xool ba xool, Modou lañ gën a yaakaarewul daan.
Moom Modou Lo kon moo gën a ñàkk chance daal ci liñ
Moom lañ gis ne yaakaarewul toog favori. Tokaar kuñ ko jox rek, tokaar kuñ ko jox rek am nga problème. Mbëri dof yi ñoo may taran. Xoolal, tokaar kuñ ko si jox moom moo gën a nekk si nen. Waaw, te Modou lañ jox tokaar bi. Favori bi dañ kaa jox Ama. Kon Modou moo gën a nekk si tokaar. Modou mooy daan mu nekk surprise.
Mu nekk surprise.
Waaw, mais Ama du daan mu nekk surprise si gars yi.
Tey noo gisee ñoom ñaar seen face à face, ñoom ñaar ku ci nekk jokkalante ay kàddu ak sa morom?
Non, loolu mooy yoon, parce que tey buñ deful loolu combat bi kon ñun duñ si commentaire nii. Daa war a saf.
Tey nga dégg Ama ne ko su ma la teeloon gis du ma financé yow xaalis, taw rek laay financé si yow.
Waaw, am na si droit. Bu ko neexee ne ko sa tànk yi sax dara newu si. Ama lu mu ko wax am na si droit. Waxu ko dara lu manqué wul, lu manqué respect. Chaque jour si mbalag la koy teg forcé. Modou li muy bañ bu ko Ama tegut, li muy neex Ama du ko teg. Modou nee na ko yow déglu ma say wax, samay wax laay déglu. Te pourtant Ama da doon waxtaan ak moom. Mais Modou bu ko neexee ne ko déglu ma say wax, samay wax laay déglu. Ama bu ko neexee ne ko yow doo ñaar dërëm, bu ma xamoon ne nii la jarul entraîné. Mbër daan nañ mbër ba taay ma ne ko jarul woon muy entraîné. Waaw. Prix bépp lay doon. Waaw.
Ndax combat Modou Ama loolu am na ci?
Ah.
Ndax combat Ama Modou loolu am na ci?
Waaw, ndax combat
Modou Lo Ama Baldé, ndax loolu am na ci laa wax.
Loolu am na si.
Prix bip mën na ci am.
Waaw, luy tee mën na am prix bépp, mën na am kaaw, mën na am bëre. Kii daan suba suñu borom rek ko xam, du làmbaloog. Man su ma ko xamoon tuuti naa pour wax ko, mais dama lay wax qualité yi rek, mais nga xamante ni buñ nee rënkum ñaari qualité yi mënoo wax ba duñ am. Man très rare ngay gis ma wax la si làmb nga dem ba bëre bi jeex te duñ am. Xoolal soq, dama ne la woon Franc bu bopp bi rombee faar gi ñàkk na. Xoolal Franc fa mu teg bopp bi. Xool ah, verbe yooyu laay ñëwee si làmb. Ma ne la lii bu ñu bagaaree sa waay mooy jël coup. Nga ñëw xool bagaar bi xam ne làmb ki mu waxoon mooy jël coup. Contre Gris Bordeaux dama ne Balla Gaye xeex arrangé wu ko, jàppante moo ko arrangé, mais bis bu xeexee bu ko Gris dóoree taxawaay bi changé. Ba mu ko Gris dóoree si wetu saako yi, gis nga Balla Gaye ni mu tax def. Bu du woon capitaine dëgg mel ne kuy kaaw ba si yàgg rons ko coup. Bu ko deful woon Gris mën naa naaw sax si kawam te day am dara. Waaw, man noonu laay ñëwee si làmb. Man lu ma la wax takkal téere, mais bu làmp yi tàkkee, hop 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 hop, nga xam ne salaat ak ñax bokkul.
Mais tey Modou Lo Ama Baldé, ñu gis Ama Baldé ñeme gim ñeme Modou Lo, sëkkatal ko di ko ërtal. Loolu ndax lu war la digganteem ak Modou?
Mais mbër boo ko ñemewul, est-ce que di nga ko daan?
Mais Modou ndaanaan la nag.
Waaw, ñeme na musibaam. Mais da nga maa laaj ne ma lu tax mu ñeme ko. Mais man bu may wax si lu tax mu ñeme ko laa lay tontu. Mais ñeme na musibaam. Mais bu ko neexee ne lii du musiba, parce que ñun ñoo xam baxaayu Modou Lo. Mais Ama bu ko neexee ne xamuma baxaayu nu Modou Lo, loolu dong la koy dikke. Sportif mooy mën a tontu sportif pour nga dégg ma. Mais ku dul sportif boo tontoo ku dul sportif day énervé wu. Waaw, parce que Modou tey bu ma ko yoroon Ma Ama bu ma ko yoroon tey, dama ko naan bul ko may dara. Bul ko may dara. Bul ko may dara jooju moom la Ama indaale. Mais moo xam ni mu koy suukaree, mooy suukar bi mooy bu ma xamoon ne nii nga tool, du ma la jox 1000 francs.
Mais moom nag nee na képp ku koy yeb ci biti nga koy yeb, mais biir géew kenn du ko yeb.
Waaw, moom wax loolu. Nee na mënewu ma si wax ji. Si biir géew laa Waaye xaaral bañ tëj barrière yi.
géew la mu ne, waaw.
Lu leer lay wax. Musul génn saako yi. Mais dinaa ko xamal ñaar combat bi bu ma yoroon Modou Lo moom. Su Ama Baldé nee bëxër ñett, su ko neexee mën naa dem génn saako yi ñëwaat.
Moom Modou Lo.
Am na si droit. Pourquoi pas?
Non, Modou Lo defe la, Modou musul arrière ci carrière am.
Mais pourquoi du arrière?
Mais tey bu arrière Ama Baldé su boobaa.
Bis bu ne ak classement bi ngay indi.
Ak li muy laaj.
Équipe bu ne ak na nga koy classé. Même Ama ni mu doon bëree, bu ko yóbboo si Modou Lo day juum. Na génn professionnel bu leer naññ. Bu waree dem dem, bu waree taxaw taxaw. Su dóoree mu remise moom Ama.
Kon nu ma dégg gars yi naan ndox du bàyyi yoon.
Wa su gan non, ndox du bàyyi yoonam buñ man boog. Kenn ku nekk sa gis-gis ngay waxee. Man bu ma yóbbu woon Ama Baldé, dama ko naan joxalim moom. Waaw, am nga droit may ko, am nga droit may ko 2 minutes, 3 minutes, pourquoi pas? Ah, ba xam lan la indi. Parce que làmb ji diggante fii ak mbër mi ay dëgg sërëx a ngi fi. Boo yàggutoo yóbbu mbër wala bëree woo, munoo xam dëgg sërëx yi nekk foofu. Te nit bu la bëggee miine te xam ne da ngay ñëw, bu ko neexee sërëx bi si digg bi la koy def. Bëxër ñett ngay def, tànki dootul jugaat. Balaa caa nga léewtoo dam yee ko. Bu laajee déplacé wu ba nee nga déplacé wu. Bu laajee nii nga def nii. Su la leeree ne kii da si yow lay secondé, nga wàcc def demi flexion, dox si kawam, tribune bi yuuxu ngay dem. Bu génne saako ñu ne sa waay daa ruux. Loolooy liggéey bi.
Léegi tey Modou ni Ama moo gën a neex a bëre, moo gën a neex a daan.
Waaw, parce que li mu bëgg la koy jox. Modou bu tegee pied bu ko neexee da siy dal si.
Day gis Modou day bëgg adversaire bi dox ci kawam, te Ama bu arbitre ne prip dagg jéngi sa kaw la jëm.
Ama maanaam Ama nekkutul tamit ku ñuy présenté nit ñi. Ama borom jom la. Ama tase naa gerkat bu ne. Ama boo naan ñemewul yow, bu yeboo nga xool sa xol. Ama beneen jour bu mu nekkoon ku ko gën a seer si mbëri amut. Dëgg neexul. Ah, boo waxalee Yàlla rek, Ama Baldé ku ko gën a seer si mbëri amut. Tey Pikine li mu am nii moo ko xeexal boppam ba am ko. Ama bi muy jóg ay ñoom Tyson ñoo fa ne, ay ñoom Eumeu Sène ñu bëree fa ne te naqaree nekk ak ñoom ba pare di jóg. Mu nekk seen biir kër, nekk fa caat di doxal. Saa yu jàkkaaroog papa ji bu duggee si géew bi beneen Ama ngay gis. Loolu sama kanam la. Am na fu mu doon laale mbaxana paa bi sax bay yuuxu. Hop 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 hop. Loolu même bu doon mën a man gaynde laay doon. Man dinaa fekk waaye yow boo pop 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 booy bi li ko fondement laa la wax rek. Bu doon bëree tey ji man ma ànd si at fo Ama Baldé ñoom. Photo bi laa koy woon. Bàyyi koog Modou Lo.
Mu gën a rakkaaju.
Waaw koy ba Ama moom am nay garabam. Xanaa waa Pikine bañ kaa xam.
Mais tey lu ñuy xaar ci diggante Modou Ama le 5, ndax mën na jeexe kaaw combat, mën na diire wala qu'est-ce qu'il y a?
Loolu waxoon naa la si léegi ne la ku ne mën naa kaaw morom mi. Cer cer xeexu bojju gerte. Gerte gu ne mën naa xar. Waaye gerte bi xar lañ loo xam. Loolu borom bopp yi laay waxal. Xeexu bojju gerte. Gerte bu ne mën naa génne xotti. Waaye bay xar mënoo koo xam. Na nit ñi bàyyi xel loolu. Xoolal, yaakamte nañ la ñu laaj la benn question nga juum. Mais dañuy ñaan suñu borom may ñu sàmm ak tal ba duñ juum. Parce que ñëpp a ngi ñëw na làmbaloog làmbaloog. Bu tey boo demee Fass sama yaram dafa daw. Ki nooy nga estati gun ku kun ku kun kun. Te am na ñu doon wax booy bi dafa bëri wax. Man waxaluma ñooñu. Te tontu ma leen te ba garaawul. Fii bu ma wax ñëpp nangul, suñu borom mayu ma ko. Ku dul man mayu ma ko. Lii fooguma ko woon. Ne si nit ñi bàyyi xel. Man démb fii laa nekkoon. Kenn mel ne ku ma xamul. Tey suñu borom bu ma mayee ma wax, ëllëg keneen lay may mu wax. Lépp loo nekk bi nga siy nekk la, biñ la si xamee ak bi nga ko bàyyee. Waxal ku si xam leneen wax ma. Làmb ñett la: bi nga fekke, bi nga wuute ak biñ la nettali. Waaw. Ku si xam beneen wax ma. Waaw, kon bu ma ko xamee comme noonu ceer du ma mariner kenn. Damay wax li qualité yi. Mais rang bi moom. Waaw, na jub waaye. Borom télé yi. Waaw, nañ ubbi. Nañ tijji. Làmba ngi. Duma ak ñoom. Parce que damaa yàgg a yor lii te bu yàggee mbër yëpp ay suurewu. Te xoolal taxawal mbër sax ay combat ñoom dañ kaa war a tànn ñan ñoo war a taxawal. Est-ce que dégg nga ma? Tey xoolal biñ commencé taxawal ñun. Lamb yaa ngi am xeex wala amul xeex? Kañ nga gëj a dégg match nul? Na gaay bàyyi xel loolu.
Kon daal rendez-vous le 5, Modou Lo Ama Baldé.
Waaw. Njur ni la. Xam nga lu tax tey ma may la buñaa bi yëpp fi nga ñëw moo garaaw. Fii kenn du ma fekk ma lay gàntu. Te borom site bi nañ ko bàyyi xel. Nañ ko bàyyi xel. Dafa bëgg Pikine. Te Yàlla rek tax. Toog nañ ay milliers.
Boo musee wax ku dëkk Pikine day xuloog yow ak noo toll. Waxal te waa Pikine xamuñu loolu. Te xoolal bañ na ko ba fu muy toog bu Pikinetewul du fa nungoo toog. Bàyyi nga xel loolu. Te chaque jour bu sañsee boo ko fekkee si day oyof, day sol ay carax. Hop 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 hop. Te bu yàbbee nga xam ne boroom xam-xama ko yar. Waaw, koo koy Kandji. Waaw, di sawar bu baax di ñëw si moom di ko ñaanal affaire am bi moo mu teel ñu ceer. Ndax ceer yow maa yow bokkuñu. C'est ba ma doonul dara nga invité ma rajo, nga fekkaat ma école, ma naan la génnal. Loolu ñaaw na. Loolu àdduna jaru ko, xaalis jaru ko. Àdduna tekk la ak teey. Mais bu la ñëpp daw see nga leen di daw. Sama maam nee na kenn du wutib dërëm di waccub junni. Bàyyi leen.
TR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois.